Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala ali wa sahbi wa man walahum. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu santee suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati ñu di ko jëmale ci yéen, di ko yéen ci hadis bu am solo bii. Wa an Muawiyata Ibnu alxakami assulami radiyallahu taala anhu annahu kaanat lahu jaariyatun, fa qaala laha ya Rasulullah, fa qaala laha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayna Allah? Qaalat: fi samaai. Qaala: man ana? Qaalat: anta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala: aatiqaha fa innaha muminatun aw muminatun. Axrajahu Muslim. Muawiyata Ibnu Hakam as-Sulami as-sahaabi bu mag la woon. Moom yoroon na as njànq jéebéer. Jéebéer boo ko déggee ci olof bu xóot mooy jaam bu jigéen. Yent bi daal di koy ne benn bés ne njànq si ne ko: ana Yàlla? Mu ne ko: mi ngi ci kaw asamaan. Kon ñiy wax Yàllaa ngi fépp nañu déglu. Ndaw si ne ko: ci kaw asamaan la Yàlla nekk. Mu ne ko: yow man maay kan? Mu ne ko: yow mu yow yaay yenent Yàlla bi. Mu ne ko: goreel ko, kii de jullit la. Lu tax mu ne ko jullit la? Gëm na ne Yàlla mi ngi ci kaw asamaan, gëm na ne moom mi jàkkaarloo mooy yenent bi, nangu na risaala, nangu na nekk buur Yàlla. Yàlla nañu Yàlla musal ci pas-pas bu bon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.